Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum amee internet du Jëlle bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa di nuyu kilifa aada, nuyu njabootu yàmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye dañoo jëm nag ci bis bu rëy, ñu ànd cee ki nga xamante ne mooy Jàmbaar Production. Ñu ñëw fi defoon fi événement bu rëy a rëy rëy rëy. Ñu ngi jëm nag ci beneen événement, waaye nag bis da cee am, muy ki nga xamante ne mooy Ardo. Nee naa la ba ma ko génne slogan Ardo xale la, bu ko kenn sàcc nag, sama slogan la maa ko génne. Mu ngi bëri nag ki nga xamante ne mooy Ibou Afia, xale bi nga xamante ne bu jógee Medina yëpp dañuy jóg. Waaye ci jour boobu noonu nee naa la du yomb ak Jàmbaar Production. Dañuy jox mbër mi mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Ardo, nuyu naa la.
Fay nañ la matu, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babel Mouridine, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu bu baax a baax suma xalifa général, xalifa généraux yëpp ak kilifa aada yeeg kilifa diine, di nuyu suma xalifa Mamadou Moussa Fall mu sëñ Aziz ak waa kër sëñ Aziz bi yëpp, di ko teg si loxo sëñ Amdi Fall, xam nga maam Cheikh Fall, sëñ Fallou Fall, sëñ Assane Fall, ñëpp rek ku luxum ku lim jum. Waaw, di dugg tamit xay di dugg kii Nindi, nuyu sëñ Baara, teg ko si loxo Xaadim Fall, mu nuyul ma ñëpp rek, sëñ Galas, waa kër njabootu sëñ Afia yi yëpp, di ñaanal sëñ Afia ak sëñ Aziz Fall fee ñu nekk doon Yàlla doon leen fa ay ngërëm ak sëñ Fallu Mbàkke. Waaw, di la nuyu bu baax matu, di rafetlu sa teewaay fii, di nuyu di gërëm waa écurie bi bu baax a baax niñ ma accueillir. Gis naa bu baax a baax Parcelle mbooloo niñ jàppee ci combat bi. Di nuyu 100% Parcelle bi yëpp, ku lim jum, di ko jiital si roi des arènes, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, titre bi sax sax fi ba mu dem ak moom. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defar. Waaw, ku baax la ak sama papa, Papa Sow bu baax ak mbëru Parcelle yëpp. Di ñaanal Moussa Dioum mu fi jóge, Yàlla dolli ko xéewal, Yàlla yërëm ko, ak Ramdan Moussa Balla Gaye ak képp ku jullit bi ñu fa fekk rek, ku luxum rek, ku lim jum, bàkki borom Tuubaa, jaayëf matu.
Mais Ardo, day slogan bi nga indi lan la ne laxasu?
Non, du laxasu sax, xam nga fi dafa xaw a sedd fan yi, dama siburu, sama yaram neexul.
Mais Ardo, fii gisoo benn seddaay nag.
Dafa sedd matu, yow seddoo? Kon mosoo xam loolu. Waaw, dëkkoo fi moo tax.
Ak zone bi nii nii.
Dëkkoo fi moo tax, dëkkoo fi moo xam ul bi la, ul bi la.
Non, ul slogan ul nga génne de.
Temps yi ul dafa am, dafa xew, dafa xew. Mooy loolu.
Ko indaale nag di ma jox may macc.
Ah ba booy dem di nga yóbbaale. Loolu dara fi Parcelle la. Pied.
Ay ci du nuyuwaat ñi nga xamante ne ñooy écurie Parcelle mbooloo bi yëpp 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 yëpp. Li mu wax rek, mu ñëw fi ñu accueillir ko, man tam ma ñëw fi ñu accueillir ma vraiment, ndax li yombul. Des fois nga ñëw def émission, ñu ne mbër mi su tàggoowul def émission, mais damaa ñëw rek ñu yombalal ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag dañoo jëm ci bis, Ardo, ñu jëm ci bis sa diggante ki nga xamante ne mooy Ibou Afia. Mais balaa ñoo jëm ci Ibou Afia, dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ne ci nga jóge. Ñu gis ni combat bi, préparation bi metti woon na wala?
Waaw, amul benn préparation bu yomb. Àdduna moom, ku bëgg noflaay moom, bul ñaan Yàlla ñëw fi mukk. Waaw, loolu rek la. Waaw, di gërëm tamit suma écurie Golfu Gaynde, ndax bañaluñ ma dara. Bu ma nee lii rek ñu ne loolu la. Waaw, ndax ñoom tamit poñewuñ ma, xojuñu ma, suma président Père Madi ba zan ak ñëpp daal. Waaw, xojuñu ma, teguñu ma benn pression. Xam nga, toujours dañ naan ma yaay leader, doxalal. Waaw, te du ma leader sax, ndax Kayte Kara mi ngi fa. Waaw, Kayte Kara rek doy na, doy na njiit, doy na lépp daal. Mbër sa mi ngi fa, ñëpp rek, ñoom Boy Sarr, ñëpp a ngi fa. Waaw, Boy Sarr suñu kii, waaw, ak Dege Ndiaye, xam nga, ay ñoom Mutulaay, ñoom ñëpp a ngi fa. Waaw, mais man lu ma wax rek dañ na ma doxalal, dañ ci ànd ak man. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Nga ne si combat bi ñu mujj, comme li ma la wax rek, daa àdduna dara yombul. Ni ñuy préparé bii la ñuy préparé yëpp yu ñu weesu yëpp, noonu lañ leen préparé. Waaw, muy xëy liggéey, loolu rek la ñu sant, sant ñu dara. Waaw.
Mais ñu gisoon combat bi passé, enjeu bi mu amoon. Ñu gis enjeu bi mu amoon, maanaam combat bi Liss Ndiago Ardo, Liss Ndiago Ardo, boo dàqoon sax li nga xamante ne mooy combat yëpp. Ngeen ñëw ci digg géew bi, ñu gis làmb jooju da nga see ñëw nga ànd ceeg dal.
Waaw, àdduna moo demee noonu. Xam nga, Liss Ndiago du n'importe qui si làmb. Yàlla mooy may, Yàlla ko may loolu. Du moom kese sax, waa jàmm gën la si boppam. Yàlla may na leen loolu quoi.
Waaw. Ma ne leen képp kuy bëri ak ñoom dina am coow, dina am bruit, ndax ñoom mënee nañ foofu daal. Waaw. Loolu la woon rek, enjeu boobu loolu la tata lamb bi dafa baaxoo coow. Lamb moom bu amul coow bëgguñu. Waaw, loolu rek la, lamb coow la rek, mais lundi lay maanaam lundi ba la lépp di leer daal. Waaw, noonu la rek. Lamb bii tamit ñu jëm noonu lay demee rek. Coow yooyu si nekk nii avant ñu ñëw, kii moo mën, kee moo mën, mais Yàlla noppi na. Da Yàlla nañu Yàlla may ndam ci kaw Ibou Afia. Waaw, ci barkeb mag ñu baax ñu fi nekk ñëpp.
Ki nga xamante ne muy Ibou Afia, muy làmb joo xamante ne parce que Ibou nee na xale la boo xamante ne fi mu nekk nii dafa war a yéeg te bëreeg yow daf ko yàggoon a rêvé pour bëreeg yow.
Waaw, moom moo la wax loolu. Waaw. Matu, est-ce que moo la wax loolu?
Non, moom bëreeg yow moom da ko yàgg a rêvé. Ardo, da ngay mbër moo xamante ne ci arène bi, ci mbër yëpp, ñëpp dañu bëgg di bëreeg yow. Waaw.
Waaw, loolu moom, waaw, loolu lees waxul la, parce que interview sax des fois da ngay dégg nit koo xam ne danaan am naag man combat, mi ngi waajal te yëguma tinuma. Waaw, comme rek li ñuy wax, nit du xam boppam, dañ koy wax boppam. Mais souvent dañ may interpeller si loolu. Mais dara rek na xam ne kon xam na ne am na combat tam, mi ngi si, j'espère que mi ngi si bu baax, ndax daje bu ñu mujjee def fee Kewel Info di jaale kii bu baax a baax, Fatma Dia, ndax keroog wax dëgg fa Yàlla fàtte woon naa ko, mais jaale woon naa ko si interview bu mu defoon. Moo tax sama xel génn si di ko jaale bu baax magam bi, di jaale seen waa kër bu baax a baax. Waaw, foofu daje nañ fa, gis naa ni am na état bu baax a baax. Ñun tamit ñu ngi góorgóorlu, mooy loolu daal, ak suñuy mbokk, lépp lu ñu yaakaar ñu ngi si di ñaan Yàlla may ñu ndam si kawam, waaw.
Mais combat bi mën nañoo gis sa diggante li nga xam li nga indi sa diggante ak Liss Ndiago, est-ce que di nga ko indi sa diggante ak Ibou Afia?
Non, lu raw loolu, parce que ku yokkoo rek da ngaa wàññi, te ñaan ñu Yàlla yokk, ay xale yu ndaw lañ. Waaw, balaa ñoo yokk dañuy yegg au sommet, balaa ñoo wàññi dañuy yegg au sommet, ñu xam ne attanatuluñu lii ñuy def, ñu soog a wàññi. Waaw, mais comme que ñu ngi koy attan, ñu ngi Yàlla mi ngi ñuy may wér, dañuy dem jusqu'au bout daal, ànd seeg suñuy mbokk yëpp rek. Waaw, mooy loolu.
Mais à chaque fois nga dégg li gars yi di wax, Ardo bërëm dafa waane, bu ñëwee dafay saraxe combat am, dafay maye combat am. Est-ce que yaa ngi sóoraale lool, ndax sa sortie bii nga jëm nii nii nii, combat boo xamante ne da nga war a ñëwaat la?
Waaw, ñoom ñoo gis loolu, ñoom ñoo gis loolu, gisuma loolu. Mais tamit comme li ma wax rek, nit du xam boppam, dañ koy wax boppam, te du benn nit moo ko wax, du ñaari nit, ñëpp sax loolu la ñu wax. Waaw, kon dama leen di defal li ñu bëgg rek, ba beneen yoon ma kër tànk bi ma bàyyi ko kër ga. Waaw, ñëw bëri.
Kon di nga bàyyi tànk bi kër ga.
Ma nga kër ga.
Xam nga li maa ngi doon waaye jëm si tànk bi, far nga tudd tànk bi.
Ma nga kër ga, ma nga Tey indiwu ma ko sax. Ma nga kër ga.
Kër ga nga ko bàyyi.
Kër ga laa koy ba.
Maa ngi ñëwaat ci yow bokkaay, nuyu
Ñu ngi lay siyaar Matu. Taw fee kay. Waaw, di ko ñaanal ndam rek, ndax fii moom loo gis yombul. Toog di añ sax dafa métti. Waaw, te kii nii sama jumeau la, mooy loolu, baa ma muy ko, waaw, baa ma muy ko. Xam nga rek, di ko ñaanal ndam yi tamit, ndax journée bi dañ ko soxla yi tamit quoi. Mu ne itam ku baax di ñëw di entraîner fii Parcelle mbooloo ak ñun. Ñu tam ñu ngi sonn si journée bi, di ko jàppale, di ko ñaanal itam Yàlla may ko ndam. Te xamal Ibou Afia nañu xaar rek, ñu ngi ñëw. Waa Medina xam ngeen ñu de, doo leen ay dof nag, xam ngeen. Ah, man Medina ñaata la yoon laa fa dugg am fa ay ndam. Waaw, ñun Medina suñ noos la. Ibou Afia, yow xaar ñu rek, ñu ngi ñëw. Bul yàqamti. Waaw, maa koy jox code bi fu nu mu demee. Maa koy jox, maa koy jox. Rendez-vous jour ji rek arène nationale, di woo waa Parcelle yëpp nag. Am 1 ba 26, di wax ñëpp ñu mobiliser wu jàppale seen doom yi bëri si journée boobu yëpp, ndax bëri nañu siy bëri. Di ñaanal bépp mbëru Parcelle bu am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam. Di ñaanal ñëpp mbër yi amul combat itam, Yàlla may leen combat. Di ñaanal caatu mari itam, sama rakk la, Yàlla na ko Yàlla may ndam le 16 juillet. Day bëri moo giro.
Est-ce que je peux te poser une question?
Ah oui.
Oui, pourquoi ngay entraîner ba sonn mënoo am combat?
Ah, moo ma jaaxal booyee daw rek, mais mooy loolu. Ardo, yow daal ñu ngi lay ñaanal rek ndam. Matu, ñu ngi koy ñaanal ndax borom baax la. Di naan Ibou Afia, loo mën a liggéey liggéeyal. Gaa yi ngi ñëw, ñu ngi dal sa kaw. Waaw kay, mafia Medina jug leen, ndax ñun waa Parcelle ngemm nañ ba taxaw nag.
Question bi.
Waaw, lu ma gis ni combat déclassement yi nga xamante ne nii yëpp moo waroon teg benn pas Ardo si làmb, Ardo da koo daal di ñàkk. Muy digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Mbagnick Kaïré, digganteem ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, mu ñaar koy perte. Ñu bëri ne digganteem ak ñëpp, ñu bëri ne Ardo dafa war a baisser niveau bi, ñu bëri ne état de forme bi Ardo poids lu muy indi si état bi moo ndaw. Ñii ne ay adversaire am la jëlagu ci làmb, mu jël ki nga xamante ñoom ñaar ay adversaire taal muy Ibou Afia.
Coow li bari si loolu, muy combat boo xam combat déclenchement la, muy ci moom di ci Ibou Afia. Ibou Afia am si lu mu jógee digganteem ak Jeex Jàmm, moom mu am si lu mu jógee, muy combat yërmande. Ñu war ko xaar mu war a jàmmar Ibou Afia, te dañuy seetlu ay combat mi bëri day maye, te Ibou Afia bu la àggee fenn fii pour nga rëcc ko problème la si ko. Est-ce que moom mu ngi bàyyi xel ci loolu?
Ayca wuy Babacar.
Waaw, li may la wax si loolu, damay delloo lépp Yàlla rek. Yàlla lu mu tuddul du am, ndax gis nañ fi ndaw yu sottale ñu am fu mu mujj. Waaw, dañuy ñaanal Yàlla mu defal ñu mujj bu rafet. Te nit mooy maye naan bii mooy sa dernière chance, mais Yàlla chaque jour mu ngi ak ay chance yu muy joxe quoi. Dañuy ñaan Yàlla moom mi fi indi woon chance yooyu, nañu indil yeneen chance yu gën a neex yi yim ñu jox yi passé nii, te yaakaar nañ ko si moom, te ay ndaw lañ, te dinañu ko defal incha Allah. Ndax bëre combat yi mu bëre yëpp, am na suma morom yu ko bëgg a bëre te amuñu ko. Kon Yàlla wër sa gënee na ma ko moo koy kii. Yàlla na Yàlla xeeb dolli di ma jox ay chance, ay chance. Waaw, di gërëm benn melo. Waaw, moom jàpp na si combat bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla, xam nga.
Waay baay. Ki daf ma yëpp quoi, wala benn melo.
Benn melo changé na tur bi léegi, balaa ma bu leen ko woowee ci sëm benn melo.
Sëm la day yàq der rek.
Moom tamit dafa am problème, gars yi dañ ko bañ a jël, xam nga. Léegi damay changer tur bi pour gars yi bañ a foog ko ngaaka, xam nga, mën ko jël quoi. Noonu la demee.
Benn melo, waaw. Tànk bi Ibou Afia.
Obeline Thiacho mu ngi ne di.
Mais waxuma loolu, sa diggante ak Ibou Afia, Ardo mën nañ cee fekkee sañ sañ. Ay waay lii. Ay waay
yow. Lii. Babacar cadré lii.
Ma ne war di nga samp jaag la am lii.
Adversaire Ardo bi am na problème. Ardo ma ngay contact de sëñ bi. Na nga xam ne am nga problème bu baax nag, doo doy. Barke Serigne Touba Mbacke. Waaw. Ardo ngi nii, xale bu def car. Ensem ma ngay contact te am nga problème de, na nga waaj bu baax. Yow dinaa la dugal Diofior nga xam ne lépp dëgg.
Bilaay yow.
Ibou Afia. Ibou Afia. Am nga problème, Ardo maa ko yor de.
Yaa ak sa mafia bi.
Tama du loppi buum de, lu leer laa la wax. Maa ko yee fajar ngoon day contact te man lay contactal bàkk nga njaag.
Bilaay yow.
Ardo dafay am ay géwél géwél yu bari, ki nga xamante ne benn melo ak Ibou Ndiaye Zoom ak ki nga xamante ne mooy Ibou Ndiaye. Mais mën nañoo xaar sa diggante ak Ibou Afia ngeen samp jaaga xeex 5 minutes, noppali ko 3 minutes doog a bëri.
Loolu mooy jouru làmb ja. Waaw, loolu ñëwagul. Loolu ñëwagul, mais pare nañ lépp. Xam nga moom booy dem xare da ngay pare lépp daal. Lance-pierre sax da nga koy yóbbaale ndax mën na am nga soxla ko fa. Waaw, noonu rek la demee, pare nañ lépp, fii ñàkkul dara quoi. Waaw, di gërëm ñi si daan jàpp, di gërëm ñi si jàpp, ñi gërëm ñi si nekk nii di si jàpp.
Mais balaa ngaa ñëw ci gërëm bi, ñi nga xamante ne mooy jàmbaar décroché combat bi, combat bi xam nga ñu ko bëggoon dañoo bari, ndax amoon na coow, coow li ne woon kur, waaye coow li jékki-jékki rek Ardo fay ko jël booy bi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu dañuy gërëm Mansour, dañuy gërëm Mansour bu baax ak di gërëm tamit Père Ba. Waaw, ndax dañ ne feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ga. Te gis nañ ni wax dëgg fa Yàlla ñoom seen loxo ci parcelle, wax dëgg fa Yàlla ñëpp ko rafetlu. Ba tey parcelle neex ba ku nekk ñëw bëgg a dëkk parcelle. Waaw, duñ ko wax banlieue sax, banlieue la ñuy wax. Waaw, kon c'est une banlieue. Waaw, des bonnes personnes nekk fi. Waaw, noonu rek la demee. Di gërëm Mansour bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla fay nañu xéewal bu baax baax boo xam ne mën nañ si préparer, te ñu ngi siy préparer. Am nañ yaakaar liñ li ñu lu bés bi laaj daal mu ngi si ñun, te incha Allah Yàlla moo si des, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun bés ba, waaw.
Ayca, balaa maa ñëw nga sant gërëm baaw nga tourné ma kii, foog ma laaj ko préparation combat bi, fan ngeen ci toll?
Waaw.
Man xam na moo tax ma ne ko kaay toog.
Waaw, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm.
Sant nañ bu baax a baax kay. Ñu ngi sant bu baax. Tiit musuñu tiit, ñu pare nañ.
Wuyul wuyul Ibou Afia, wuyul, waxal ci Ibou Afia après nga ñëw ci.
Ibou Afia, ah waaw, mais Ibou Afia moom lu ñu koy wax bariwul de. Ñun de moom ñu ngi suñu wàccaay. Ñun suñu mbër xam nañ ko de. Yàlla xam na ko, xam nga sànq wax na la ko. Ibou Afia moom ñun xam nañ ko. Sawaay barki yonent bi, sawaay bu ko neexee kenn du ko daan. Ardo moom bu ko neexee kenn du ko daan. Yàlla xam na ko, ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Yàgg yàgg nañ ko topp, yàgg ànd ak moom. Kii bu ko neexee kenn du ko daan. Kii moo ñu yab moom, mais bu ko neexee kenn du ko daan. Mais Yàlla noppi na.
Di leen ko utal fil bu ñëwee.
Non, tànk bi lay bàyyi gaale. Bàyyi na ko kër ga, waaw.
Damm ngeen ko ba teg ko foofu.
Damm nañ tànk bi, waaw.
Mais fu ngeen toll ci mobilisation bi, ndax xam ngeen ni ñi leen tëgg journée boobu journée de mobilisation ma la, fan ngeen toll ci mobilisation bi?
Waaw, mobilisation bi moom ñu ngi ci. Waaw, bañ a yokk. Ardo dara am du wàññeeku. Chaque combat rek day yokk, incha Allah rabbi, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Waaw, moom après dina dugg si ñu jàpp ci làmb jeeg yëpp, dina ko, waaw, dina ci dugg. Waaw, ñun daal ñu ngi waaj, pare nañ.
Ba tey indiwul liste.
Waaw, indiwul. Waaw, non, da day ñëw di woo Marguey bu baax a baax a baax a baax, Marguey, waaw, Ngañ Desagana, waaw, Jibi Kayta, Cheikh Omar Mbaye bu Lak Diop, Baye Talla bu Lak Diop, Waly bu Lak Diop, ñu ngi woo ñëpp daal, ñu ngi woo ñëpp ñëpp, Alima bu Lak Diop, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, jag, waaw, di woo ñëpp daal. Ñun daal ñu ngi waaj daal, di pare daal. Ibou Afia na xam ni moom am na combat de. Xanaa gisoo gars yi Ardo, gars yi bi kontaagal ay zëm, gars yi kontaagal ñi ñoo ëpp doole Ibou Afia, moo la gën a xam ni am na combat.
Ay ci jërëjëf Ibou Afia, nee na am nga combat de. Ardo, ñëwul, santal gërëm nag.
Waaw, sant.
Heureusement ba liste bi ñëwul.
Non, liste bi mu ngi si bopp bi parce que ñi may jàppale man xàmmee naa leen, xam naa leen, xam nga, te ñun ñoo dëkk quoi, noonu la demee. Waaw, benn melo loo wax yaa ngi ngal bopp de. Waaw, noonu la demee. Ay ñoom Jibi, ku si mel ni suma papa Jibi kay de, démb rek lañ mujjee déggante, ndax interview bu ma def day xool ne ma war a waxee nii, nii nga war a waxee, nii nga war a defee. Waaw, te bu ko neexoon du ko def, du jël temps am si man, ndax xam nañ ni foofu ñu nekk amuñu benn temps. Mais toujours lu ma wax, lu ñu dagg sax sànni dugal si TikTok bi, da koy xool ne ma mbër del defee nii, del defee nii, bëgguma sa image di demee nii, ndax nii ak nii la war a demee. Kon kooku amoo fayam. Waaw, di jël temps am ci yow lépp daal, conseil dara du doy. Waaw, ak Omar Ndiaye, xam nga, suma papa Cheikh Omar Mbaye, suma lépp, wax dëgg fa Yàlla. Cheikh Omar Mbaye daf maa fekk fu ma kenn fekkul. Barki Cheikh Ibra, fekk na ma ba lalu hôpital, ku ma woo mu dëgër. Néew ma gars yi dañoo bañ de, mais lu nekk ak fu ko Yàlla di jaarale. Wax dëgg fa Yàlla, moom moo ñëw woo Lat Diop ne ko ah, gan gi daf feebar, ñu débroché xaaju million. Million boo ko xaajee ñaat la? 500 000, mu teg si 33 000. Billaahi, xam nga, faj ma ba mu wér. Wax dëgg fa Yàlla, loolu ku la ko defal ins boobu jaaxle woon naa. Waaw, di gërëm ñëpp daal, ku luxum ku lim juum, mais Omar Ndiaye, xam nga, di gërëm Souley Sultara, maa ngi nii sa koñ, borom la sourire, sa koñ laay préparé lamb ji, yaa am gën a xam, da siy jàpp bu baax, borom la sourire ak waa association bi yëpp, ku lim rek jum. Waa di Mori, waaw, Mori Jinne lay béyee bu baax a baax, Souley sonal na, di gërëm ñëpp ku luxum, suma papa Ngañ de Sagana, waaw, ak Mansour rakam ak borom payla bi nekk Thiès, xam nga, waa kër gi ñëpp. Di woo papa, di woo Tafa Ndiaye, suma frère jumeau, ak mafia yokkal ma jaay leen bi. Di woo tamit, di woo Bandi Thiès, maa ngi lay woo bu baax a baax, muy waay waay, jàppale ma, Tafa Jara, kii Jara waay yee man de ba banama non, Bandi Thiès mooy loolu, suma waay la, suma xarit la, Moussa Jara, Moussa Jara, ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax, di woo waa Thiès, waa ay ñoom Prince, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di jégaluwaat suma yaay bu baax a baax a baax, di ko wax ni mère, xam nga sa doom bu baax a baax, lu mu def xam nga ko, lu mu deful xam nga ko, kon bu la kenn wax ni lii ak naa la, waaw, yow bul déglu kenn, ndax am na ñoo xam ne jur nañ doom, doom bi juddu ba dee kenn waxul si ñoom, kon man bu ñu waxee si man rek war nañ wax si man. Waaw, ku jiitu nag ñu wax la, mais loolu yëpp dara, man su may nit, su may nit lañ, li ñuy def ñoom la, mais man li may def xam nga ko bu baax, maa ngi ci làmb, alalu jàmbur soxlaw ma ko, te duñ la mës a woo ne la sa doom moo jëlal lii nit, kon loolu war na la doy. Waaw, te duñ la si mës a woo incha Allah. Waaw, di la jégaluwaat bu baax a baax, xam ne seytaane waxul dëgg wante yàq na xalaat. Di jégalu sumay waa kër bu baax a baax, di nuyu sumay ay maam, maam Ndey Ñang, di nuyu tata Asu, di nuyu Saatu Kumba, seex yi, waa AMC yëpp. Waaw, ku lim rek jum. Di nuyu nag suñu may ñaanal ko su mel ni Modou Refane Basir, xam nga, di nuyu Jantal Mara borom Mbuur bu baax a baax a baax, ñu ngi lay dékk suñu loxo baax, di la di ñaanlu, di nuyu saa Touba bu baax a baax, suma papa, suma xarit. Waaw, moom borom lépp fépp, mooy borom Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, wut na Yàlla, nit ku baax. Waaw, sëñ Fallou daal kooku bàyyi nañ kooku sëñ Saliou. Waaw, di nuyu Baye Jili, Baye Jili soxor xalima, di nuyu sëriñam Abdou Mbay ak waa kër maam Cheikh Mbay gi yëpp Louga. Baye Jili, waaw, Baye Jili yaa ma koy defal. Waaw, sëñ Abdou, waaw, xelil ma was, Baye Jili yaa ma koy wis.
Corniche ba laa koy nasee. Waaw, noonu lay demee. Ku luuxum rek, ku lim juum. Matu kontaan nañ bu baax a baax, ndax yi ay opportunité yoo xam ne xam nga dañ ciy wax ak suñuy nit ñoo xam ne dañuy topp, mënuñu.